National. Jërë ngeen jëf, di amaat mbégte ak contentement rek di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen jotaayu Seneinfo. Ma di ci ànd ba tey rek ak sama naataango bii di Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, muy jàll ak yéen ci ay yaatal comme ni mu koy defee saa su nekk. Dama koy jox mu nuyoo rek, ñu daal di tàmbali ak yéen ci suñu waxtaan. Buur Sine, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Sel, nuyu naa la bu baax a baax, di la ziar ci ajuma ji, di nuyu suñu cadreur Abdel ak internet yi nga xam ne kon ñu ngi ñuy topp suñu différentes plateformes yi. Demaat mbégte bu baax di bokk ak ñoom jotaay Seneinfo.
Waa Buur Sine, ñu ngi lay jaajëfal également si yaatal yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy indil à chaque fois. Di leen jaajëfal tamit yéen internautes yi si topp bi ngeen ñuy topp à chaque fois. Tey nag dinañ indi waxtaan bu xaw a yaatu tuuti. Mën nañu wax ne base bi nag muy dem si dialogue bi nga xam ne kii di président Macky Sall, njiit réew mi, moo ko daal di sàkku, même si kii di Barthélémy Dias gis nañ ne moom tamit muy naan ne moom moo sàkku boobu lay waxtaan si président. Loolu yëpp buur, xam naa dinaa la bàyyi nga indi si ay yaatal rek. Suñu jógee foofu dinañ ñëw si communiqué yi nga xamante ne nii coalition Yewwi Askan Wi génn na ko, di xam le ne du wuyu ji si dialogue bi ndaxte moom d'accordul benn yoon. Loolu la fay firnde. Ñu gis tamit kii di coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, ñoom tamit génn nañu seen ab communiqué, muy xam le ne moom tamit si coalition bi la bokk te moom dina wuyu ji. Loolu yëpp ñu di ci indi ay leeral rek. Suñu jógee foofu buur, ñu daal di ñëw si caravane bi nga xam ne Ousmane Sonko annoncé woon na ko ne dina ñëw fii ci Dakar. Si loolu bu ñu comprendre bu baax, tey jii nii Ousmane Sonko si la war a ñëw fii ci Dakar. Ñuy waxtaan tamit si risque yi nga xamante ne nii yëpp war na fee mën a xew si bu Ousmane Sonko ñëwee fii si Dakar. Bu ñu jógee foofu tamit ñu ñëw si Guy Marius Sagna mi nga xam ne jël na ay kàddu yu mu yëkkati yu xaw a ñàkkas torop jëmale ko si kii di Antoine Félix Diome ak tontu bi nga xam ne moom Antoine def na ko ci. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat. Buur, xam naa ne ñuy jeexalee jotaay bi rek ak benn débat bi nga xam ne dinañ ko si def contre l'incivisme au Sénégal. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat, waaye laata loolu dañuy daal di ñëw si suñu premier point, mooy di dialogue bi nga xam ne njiitu réew mi moo ko sàkku si waa opposition bi, ñu daal di ko wuy ji. Si loolu gis nañu nag waa coalition Yewwi Askan Wi daal di génne ab communiqué buy firndeel ni ñoom d'accord ñu benn yoon si boobu leen dialogue te duñu wuy ji. Waaye buuru, bu ñu xoolee si coalition boobu, dañoo gis ni kii di Khalifa Sall, waa Taxawu Sénégal fa la ñu bokk, te ñoom tamit génne nañu seen communiqué di xamle bu baax ni si coalition Yewwi Askan Wi la ñu bokk, mais ñoom dañuy wuyu ji. Maanaam foofu bu ñu seetloo dinañ gis ne benn réeroo bu ndaw am na seen biir, donte waxuñu lépp, waaye coalition Yewwi Askan Wi mën nañ jàpp tamit ne nekkul coalition boo xam te ni dina continuer. Mën nañ see xaar lu nekk, mën nañ xaar tamit à ce que Taxawu Sénégal génn ci wala leneen. Buur, xam naa dama lay bàyyi nga indi si ay yaatal rek laataa ñuy continuer.
Waaw soxna Sel, comme ni nga ko waxee noonu rek, xam nga fan yee ci ginnaaw ñu ngi doon waxtaan ci futuru li nga xam ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi, gannaaw bi ñu nemmeekoo ay kaddu diggante Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias. Donte nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, gis nga leen ñu génn di jéem a dalal xel yi, naan daal coalition bi dinañ ko sàmm, du yàqu ak li ni mel. Mais man damaa gisoon ne à partir de échange yooyu amoon diggante Khalifa ak nu mu tuddati, Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko, te Barthélémy Dias nag nekk koo xam ne nii ku yàgg ak kii di Khalifa Sall la, te it Khalifa Sall dafa favorable li nga xam ne moom mooy dialogue bi. Foofu laa gisee ne man déjà rupture bi moom, wala boog coow li fa la tàmbalee. Fi mu nekk nii nag, comme ni nga waxee, on peut s'attendre à une rupture entre Taxawu mi bokk ci boobule coalition te Khalifa Sall jiite ko. Wax nga ko, waa Yewwi Askan Wi ñoom yàgg nañu wane seen position ci lii di dialogue bi, mais nag dañ koo gën a fësal démb gannaaw bi ñu génnee communiqué boobu, xam le ne ñoom duñ ca dem, te it bépp parti wala coalition boo xam ne bokk nga ci Yewwi Askan Wi, ñu ngi lay wax ne daal bul dem ci boobule dialogue. Ci loolu nag, comme ni nga ko waxee, ñu gis nag ñi waa Taxawu mi nga xam ne it Khalifa Sall ko jiite amal ab communiqué, xam le ne carrément ñoom ci biir coalition Yewwi la ñu bokk, wante nag it peut-être am nañ seen kii bopp, ñoom it am nañ seen gis-gis bopp, peut-être am nañ seen démarche bopp. Ñu xam le ne nag ñoom daal dinañ consulter boobule dialogue, dinañ ci consulter base yi nga xam ne en tout cas boo xoolee ni wax ne ils sont favorables, donte nag affirmé wuñ, parce que gisuñu ko affirmé wuñ ne dinañ dem carrément, mais boo gisee ni ñuy doxalee, ils sont favorables ak dialogue boobu. D'après ñu ne dinañu waxtaan ak consulter seen base ak lépp, mais daal li ñu waxee, ils sont favorables ci dialogue boobu nga xam ne kon Njiitu réew mi woote na ko, wala sax Barthélémy Dias sàkk na ko, comme ni nga ko waxee sànq rek. En tout cas daal, ñoom li ñu gën a gis instant li mu gën a jege mooy ñu dem boobule dialogue. Xam nga nag, ñoom mën nañ ne ils ont intérêt à bokk ci dialogue boobu, ndax kii di seen leader Khalifa Sall, ba fi mu nekk nii, xam nga, mën nañu ay mbiram leeragul par rapport ak élection présidentielle bi, ndax démêlés yi mu am en justice. Fi mu nekk nii ñuy sàkku wala bokk ñuy xaarandi amnistie moom ak kii di Karim Wade ngir ñu mën a bokkoon ci élection présidentielle bi. Kon nag kii di Khalifa Sall daal, démarche bi nga xam ne kon waa Taxawu jël nañ ko it nekkul lu bette, ndax ñoom dès le début gisoon nga sax ñu si bokk ñuy sàkku ne kon kii di Khalifa Sall dañoo bëgg mu dem wuy ji boobu la dialogue. Kon bi ñu amee bi la démarche du bett kenn. En tout cas daal, li ma si mën a tënk daal mooy tasaaroo Yewwi moom mën nañu si acté, te it on peut s'attendre effectivement à ce que lii di Taxawu Sénégal, bu coow li gën a bëri, mu quitté coalition.
Waa politique moo mel noonu. Instant bi lu ñu mën a jàpp mooy ku si nekk si leader yi, intérêt la nekk di xëcc, parce que ku si mel ni Khalifa Sall, dialogue bi mooy intérêt à ce que di xaar ñu amnistier ko mu mën a bokk si élection yuy ñëw. Bu ñu gisee Khalifa Sall moom bëgg naa bokk, waraloon tamit mu bàyyi woon, ndaxte moom moo nekkoon jiital conférence des leaders. Mais gis nañu ne da koo bàyyi. Ba mu ko bàyyee nag, li ñu mën a jàpp mooy da ko bàyyi ngir mën a jublu si candidature.
Doxal calendrier.
Doxal candidature. Kon tamit jàpp naa ne du def effort yooyu ba heure bi gis intérêt loo xamante ni war naa mën a tax mu bokk si élection présidentielle yi ñuy xaar le 25 février 2024 pour mu bokk ci. Jàpp naa loolu moo tax muy dem. Waaye loolu am na ñu koy jàppee war nag, parce que ku si mel ni Bougane Gueye Dany moom, gis naa ko démb mu di su doon yëkkati ay kàddu. Moom lu muy xamal mooy dialogue boobu kenn war a cee dem. Am na ay kàddu yu bëri yu mu si jot a yëkkati, ndaxte ñoom si seen biir dañoo jàpp ne dialogue boobu deal la, maanaam bu ñu fa demee dañuy teg benn deal ak président Macky Sall. Waa coalition Yewwi Askan Wi tam def nañ seen communiqué.
Non, mais ay magum jëmm lañ ba ko dil boobu. Yow ay magum jëmm ngeen. Bu ngeen demee, bu ñu waxtaanee, leen bu leen arrangé wul, ngeen ne lii arrangé wul, ngeen génn. Mais man, pour man, kenn amul daal lu ñu fay imposer wala lu ñu fay forcer kenn. Da ngay dem, ngeen toog waxtaan. Li ñu waxtaan arrangé na la, nga d'accord ci. Bu la arrangé wul, ngeen d'accord ma ci. Man loolu laa gis.
Loolu la, mais est-ce que ñoom noonu lañ ko comprendre? Parce que dialogue boobu, man jàpp naa Yewwi Askan Wi bu naree tas moo koy tas, te ñoom waruñoo def seen ànd ànd ngir am lu ñuy suqali, parce que boo xoolee ñoom waa Yewwi Askan Wi, kenn si ñoom d'accordul si troisième candidature kii di Macky Sall. Daanaka looloo waral ñoom ñu def seen ànd daal di booloo. Kon jàpp naa du ñu ànd ba heure bi kii di candidature kii di dialogue Macky Sall woote ab dialogue war a mën a tax Yewwi Askan Wi tas, parce que instant bi mën nañ jàpp ne waa parti Khalifa Sall à tout moment mën nañ quitter coalition bi, parce que ñoom si seen communiqué dañoo bind carrément ni d'accord ñu duñu dem. Loolu la waa Yewwi Askan Wi bind, mais gis nañu waa Khalifa Sall tamit ñu génne ab communiqué di xam le ni maanaam d'accord ñu, mën nañ kaa waxee noonu, d'accord ñu si décision bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi jël nañ ko, vu que ñoom si biir la ñu bokk, mais ñoom dañuy dem. Kon jàpp naa ne foofu peut-être mën nañ jàpp ne dañoo déggantewul. Mën naa am tamit ñàkk déggoo dafa am, parce que Yewwi tamit ñu consulté woon Taxawu, peut-être aussi dina xam ne
Effectivement, mën na am ñàkk waxtaan am na fa. Bu ñu tëbee it, comme li nga wax noonu rek, loolu am na solo gis-gis boobu. Fekkee dañoo tëb génne seen communiqué it te jokkoo ñu ak waa Taxawu, kon day normal ñoom it ñu am position bi nga xam ne am nañ ko.
Instant bi daal Yewwi mën nañ cee xaar lu nekk, mën nañ xaar à ce que mu tas wala Taxawu daal di ci génn ak yi ni mel. Xam naa lu ñuy wax ci politique rek, politique du biir day wasin. Kon nañ toog xaar ba xam Yewwi naka lay mujjee. Waaye bu tamit ñu waxtaan si caravane kii di Ousmane Sonko mi ne woon dina ñëw Dakar. Buur, loolu nan nga ko gisee? Yan risque nga jàpp ne Ousmane Sonko bu duggee Dakar dina fi am tey?
Waaw, soxna Asel, xam nga kii di Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xam ne nag kon génnoon na foofule ci Ziguinchor, xam le ne fi mu nekk nii, donte depuis le 2, bu ma juumul, depuis le 2 mai bi mu ngi foofule ca Ziguinchor. Mu génn nag xamal ay militant am ne ak ay soppeem, maanaam boo gisee mu ñëwoon Ziguinchor, boo demee ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee. Mu gis ne loolu la, mu dem utiwaat force nekk ci kanamu ñoñam. Mu rafetlu it taxawaay bi nga xam ne nee na ndaw yi taxaw nañ ko, barricadé woon fi nga xam ne mooy këram ba kenn du yegg këram. Mu sant leen ci, wante nee na nag fi mu nekk nii xeex bi Dakar lañ ko war a continuer, xeex bi Dakar lañ koy dem continuer. Ba nag ci loolu mu woote ne maanaam mu ngi woo ndaw yëpp, ndaw région yëpp, woo na leen ne dañ ko rejoindre fi nga xam ne kon moom mooy Ndakaaru. Mu annoncé it benn caravane boo xam ne kon léegi Bii yoon mën nañ jàpp ne du jël avion mbaa mu dugg oto rek jubali Dakar, mais kon daa fas yéene def ay caravane yoo xam ne ay étape la. Étape, étape, étape pour dem fi nga xam ne ñëw fi nga xam ne moom mooy Dakar. Loolu nag man gis-gis ma si njëkk am moom mooy d'abord am na benn peut-être benn pression bu mu bëgg a def ci justice ci jamono joo xam ne ñu ngi waajal délibéré li nga xam ne moom mooy procès ak Adji Sarr. Dina leen wan ne maa ngi nii, gis ngeen foule bi topp na ma, gis ngeen ni toutefois bu ngeen jëlee décision boo xam ne dina compromettre li nga xam ne moom mooy sama candidature, li nar a am affaire de menacé daal.
Moom sax wax na ko d'ailleurs: nous pouvons rendre ce pays
ingouvernable. Nga jot na ko fay wax. Peut-être loolu bu amee, li ñu nar a risque bi nar a am moom mooy dundaat événement yi ñu dundoon maara deytaali en mars. Fekkee loolu am na, parce que tey bu àndeek li nga xam ne moom mooy caravane boobu di jóg, dalay leer ne force de l'ordre yi duñ ko bàyyi. Peut-être waaw, bu amee benn ampleur ak yooyu, day leer ne dinañ soulever waat mbirum trouble à l'ordre public boobu, te dinañ ko gazé waat, dinañ ko kiyaat. Loolu moom on peut s'attendre à ça, ay coow am si, ay xëccoo am si, tout ça. Kon nag peut-être avantage bi mooy dina ci wane image yu nit ñi topp nañ ma ak yooyu, peut-être lancer benn message ak kii. Mais inconvénient bi mooy yaakaar naa état du ko bàyyi comme ni ñuy wax noonu. Bu fekkee ne comme gàngoor daf ko nar a topp noonu it, comme li ma wax, éventuel trouble à l'ordre public am ci li nga xam ne moom mooy état bi, yaakaar naa kon duñ ko bàyyi.
Vu que tamit le premier la ñu war a délibérer, est-ce que loolu moo tax mu bëgg a ñëw? Mën naa am tamit.
Ñëw Dakar avant le premier.
Voilà, procès bi tamit ñu bëri ñu ngi naan mën nañ koo def encore en appel, mën na nekk en appel. Bu nekk en appel, est-ce que Ousmane Sonko dina wuy ji wala déet? Lu si manti am nag, xam naa dañuy xaarandi. Vu que Ousmane Sonko gis nañ ne si procès bu mujj bi moom teewu fa woon, ay avocat am tamit teewaluñu ko fa. Jàpp naa ne comme ni ko maître El Hadj Diouf waxee rek, dañuy génn, dafa ne day gën a neex rek. Maître El Hadj Diouf kàddu yooyu la yëkkati woon. Kon jàpp naa ne dafa nekkoon procès boo xam te ni dañ ko gën a yombal kii di Adji Sarr ak ay avocat wam. Kon comme ni nga ko waxee sànq rek, foofu laay dellu. Instant bi risque yi dafa nekk loo xamante ni dafa bëri, te mën nañoo jàpp ne à chaque fois policiers yi jàmbaarloo ak gone yi, dinañ gis ay moo di ci am. Loolu yëpp jàpp naa ne nekk na loo xamante ne nii toll nañ foo xam ne dañ kaa war a éviter bu baax a baax. Parce que bu ñu xoolee mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, instant bi ñu ngi compter 17 morts la ñu compter, sans même que ñu compter waale ñi nga xamante ni jot nañ seen am ay blessures ak yi ni mel. Kon comme ni nga ko waxee sànq rek, loolu dafa nekk loo xamante ne ni war nañ see bàyyi xel bu baax a baax, muy état bi tamit di opposition bi war nañ see bàyyi xel. Buur, xam naa dañuy ñëw ba tey si Guy Marius Sagna mi nga xam ne démb gis nañu ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko si kii di ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome. Antoine tamit am na yoo xamante ne ni jot na see indi sax ay tontu. Xam naa dama lay bàyyi foofu nga indi ay yaatal rek.
Waaw soxna Sel, comme ni nga ko waxee rek, démb ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ak nguur gi amal ab audience foofule wala boog séance ci Assemblée nationale ngir doon fa waxtaanee nag li nga xam ne moom mooy maintien de l'ordre ci Sénégal, ndax dafa changé déet ci li nga xam ne moom mooy nguurug Macky Sall. Kii di Guy Marius Sagna nag, bi mu jëlee kaddu, comme d'habitude rek ni mu koy defee, moom gis nañ ne du may ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi dara. À chaque fois rek saa yu waxee moom di nga dégg ne baat bi day jóg. Bi la yoon nag mu dem sax ba traité ministre de l'intérieur de menteur, ne ko fenkat la, mu ne ab fenkat la. Loolu nag bi mu koy wax, mu évoqué kaawu xale bi deewoon fële ca Kër Mbaye Fall, waaw, ak it ca Ngor, Adja Diallo. Wante it Kër Mbaye Fall, xam nga koo xam ne waaw moo dee ci manifestation yi, nee na autopsie bi daf ne bal la, te nee na xaw ma ministre moom ci communiqué am dafa ne arme blanche ak yi ni mel. Nee na daal kon moom daal comme ni mu ko waxee rek du waxkatu dëgg ak yi ni mel. Ñëwaat itam ci li nga xam ne moom mooy ay cas de torture yoo xam ne Guy Marius Sagna mu ne ñii di force de l'ordre yi dañ koy faral di exercer ci ñii di citoyens yi. Loolu it mu naqarlu ko, di laaj mu ne lan moo tax force de l'ordre yi di daal kon indi di def ay fitna ak yooyu ci population bi. Waxaat na itam si kaawu mu ne ñoo xam ne peut-être ñii di dee ci manifestation yi ak yooyu, te mu gis ne suite judiciaire bi ci war a am wala du am ni mu war a amee wala sax du am. Loolu it ñaawlu na ko. Mu ñaawlu it jàpp bi nga xam ne dañ koy jàpp ñoom ñi ñuy woowee détenu politique, te mu ne fi mu nekk nii am na lu toll ci 500 si ñooñu ci biir kaso yi. Mu ne it dafa gis ne ay militants yu Pastef ñoom lañ ci gën a singali. Loolu it wax na ko démb ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur, wante itam premier ministre yi nga xam ne kon teewoon nañu foofu. Ba léegi ci mu daanelee di wax ci li nga xam ne Moom mooy élection présidentielle bi daal, jàpp na ne Macky Sall moo ci war a bokk, wante kii di Ousmane Sonko moom yooyu élection da caa war a bokk. Bi mu paree it, ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur di Antoine Diome jël na kaddu. Moom nag dafa gis ne kii di Guy Marius Sagna waxul ca la taxoon ñu teew fa, muy daal question ci maintien de l'ordre, ndax ni mu doon doxee moom lay doxee ba léegi ci nguuru Macky Sall. Mu ne nag lu mu fa gis daal mooy ay kaddu yu ñàkk teggin, ay saaga ak i daal ay wax yoo xam ne yu tegul fenn la. Moom la gis kii di Guy Marius Sagna kon yëkkati ko teg ko ci li nga xam ne ñoom ñooy ñoom ña fa teewaloon li nga xam ne moom mooy nguur gi. Kon daal moom bi mu jëlee kàddu loolu la wax. Te it jàpp na ne li nga xam ne moom mooy maintien de l'ordre, nee na moom soppeekuwul bi fi jamono ji Macky Sall nekkee. Nee na nag bu fekkee dafa am ay nit yuy jóg di woo ay xale naan leen nañu attaqué, nañu def nangam, ñu bëri gis ne sax, waaw, ñu gën a gis ne Ousmane Sonko moom wax jooju. Mu ne loolu nag bu amee, état it en tant que garant sécurité ak lii, c'est normal mu ne mu jóg jàmmaarloo, mu jóg kon peut-être l'appel à l'ordre ñi nga xam ne ñoom ñooy def mbir yi ni mel. Kon ministre de l'Intérieur bokk na ci la mu tontu bi mu jëlee kàddu démb foofu la ci Assemblée nationale.
Waaw buur, di la jaajëfal si résumé bu am solo bopp bi nga xamante ni jot nga ko def. Xam naa dañuy daal di jàll si débat bi nga xamante ne nii moom la ñuy tëjee, mooy incivisme bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku si suñu réew à chaque fois. Te jàpp naa ne loolu débat la boo xamante ne nii li muy posé wu dafa bëri, nekk na loo xam ne nag mën nañoo jàpp ne mën na fee jeex, ndaxte Sénégal fi mu toll nii, jàpp naa loolu nekk na loo xam ne nekkatul lu ñu war a mën a ràññee si suñu réew actuellement. Xam naa dama lay bàyyi nga indi si ay yaatal rek laata ma di jël kàddu.
Waaw soxna Asel, li ma ci gën a métti moom mooy yenn saa yi loo xam ne peut-être saleté laa ko mën a woowee, wante à la limite mën naa ko it woowee manque de patriotisme, maanaam ñàkk bëgg sa réew. Man bu ma gisee ay nit yoo xam ne, soxna Asel, bu ñu utiliser seen mouchoir à jeter, fi ñu paree da ngay gis lañ koy sànni. Bu ñu naanee café, tasse bi foofu ñu ko, bu ñu fekkee ñu dox foofu lañ koy sànni. Bu ñu mëccee tàngal, xottu tàngal ba dañ koy sànni. Bu ñu utiliser peut-être jënd beñe ci kayit wala yooyu, da ngay gis ne bu ñu paree foofu ñu taxaw la ñuy sànni li nga xam ne moom mooy kayit boobule. Léegi man bu ma defee noonu, yow nga def noonu, sama beneen moroom def noonu, def noonu, mais loolu mooy tax dëkk bi salte bi, loolu lay indi salte. Te tey maanaam man damaa jàpp ne patriotisme ak bëgg sa réew bokk na ci nga sàmm image u sa réew, te sàmm sa image réew bokk na ci mu set. Set, soxna Asel, dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la ci li nga xam ne moom mooy société, wante itam ci diine. D'ailleurs am na xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ci set googu, an-nazaafatu minal iman, set bokk na ci gëm Yàlla. Kon ndekete pour sa gëm Yàlla mat sax, il faut nga set, muy lu am solo. Kon bu ñu gisee yenn actes yi, soxna Asel, day doy waar. Bu weesoo ñoo gis tam, di nga gis tam yenn saa ay nit fu ne la ñuy tuur ndox, mooy eaux usées yi. Da ngay gis ku jël ndoxam tuur ko nu ko neexee, yenn saa man nag waa seen tuuru jën ak lu ne. Ngay gis ñoo xam ne, soxna Asel, bu ñu doxee ba saf-saw dab leen, ni ñu ko sentiree lañ koy defee. Nga gis ay bërëb yoo xam ne ay ci miir yeeg fenn, yenn saa yi nga romb endroit boo xam ne dañ koy saw ba maara day taali. Yenn saa yi nga gis, soxna Asel, ay nit ci li ñuy liggéey wala bërëb bi ñuy liggéeyee dañuy saltel foofu, soxna Asel, benn kii de salte boo xam ne doo comprendre quoi. Na ko doo comprendre. Muy loo xam ne nag joxuma leçon kenn nag, joxuma leçon kenn, ëpp ma xam-xam kenn, gënuma baax kenn, gënuma xamit kenn, voilà. Mais damaa jàpp ne, waaw, damaa jàpp ne réew mi suñu réew la, te ñun ñëpp ñun ñoo war a àndandoo, soxna Asel, sàmm ko. Te bokk na ci sàmm boobu cet gii ma lay wax. Te ku nekk tey mën na ko indi, c'est simple. Boo yoree tey li nga xam ne moom mooy sa benn ka benn taas, benn gobelet, naan nga sa café, mais doxal ba dajeeg mbalit.
Looloo tax ñu teg
poubelle. Mais waaw, kon poubelle lu muy servir? Poubelle ndeysaan nga gis tam nettoyé, ñii nettoyé nekk ay jàmbaar trop, à chaque fois nga romb leen ñu nettoyé. Boo doxee ba, soxna Asel, sa naan sa café, jëlal taas bi teg ko. Boo amee sa benn mbuusu gerte caaf boo lekk, maag Abdel, xam nga caaf rek la ñuy lekk ñun. Boo lekkee sa caaf, mais teel mbuus mi ba pare dugal ko. D'ailleurs loolu dinaa si joxe ñaari exemple quoi. Damay joxe exemple nag, ci man laa koy joxe, mais dafa fekk ma dund ko nag, nekk joxuma ko, defuma ko pour dara nag, mais dafa fekk ne dund naa ko, te yaakaar naa loo dund moom nga war a gën a mën a expliquer. Bi ma nekkee au lycée, benn jour dama yor sama taasu café quoi di naan. Léegi bi ma ñëwee ba dugg ci école bi, maa ngi dem lycée de la Fosse la, Ma yor sama taasu café quoi. Léegi may naan di dem, di dem, di dem. Léegi ma dem ba nga xam ne maa ngi war a yéeg ci bâtiment bi noonu quoi. Café bi fekk jeexagul. Léegi bi ma ñëwee ba jege poubelle, ba jege benn poubelle, ma taxaw guux guux pour eggali daal li des ci café bi. Ma naan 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 naan, léegi mu jeex, ma sànni taas bi, ma sànni taas ci poubelle bi pour yéeg nag quoi. Fekk censeur, suñu censeur mu ngi sama ginnaaw, mu ngi taxaw di observer sama action. Ma defee noonu ba pare, ma ne ba yéegee, mu interpellé ma, ma gëstu, mu ne ma: "Voilà, gis nga lii nga def nii, lii ngeen war di def, waaw, lii mooy progrès c'est affaire yi." Léegi loolu marqué ma nag quoi. Kon ma ne ah, peut-être au fond de moi, peut-être ma am benn satisfaction, ma ne ah, kon kat man li may def léegi ma gën depuis boobu dama si gën a góorgóorlu.
Boo ko defee sa morom def ko rek.
Ah, boo defee loolu sa morom def ko, keneen def ko, soxna Asel.
Malgré gis nañu waa ku si mel ni ku si mel ni UCG, defaru lu ma leen publicité sax, mais da ngay gis à chaque fois dañuy nettoyer, mais taxul dëkk bi set.
Dëkk bi set.
Man loolu daf ma jaaxal trop, le fait que chaque fajar nga gis ñu nettoyer, mais dëkk bi du set.
Mais loolu ko
Ku si mel ni mën naa jàppee comme genre fi ñu nekk wala man Medina fu ma nekk, da ngay gis dañuy ñëw ba si buntu kër yi. Léegi am na ñoo xam te ni seen buntu kër UCG presque bu dee si tali bi la nekk, sur route nationale wala dara, da ngay gis ñoom dañ koy balewaale. Ku si mel ni man fu ma nekk ne si biti, dañuy gis ne ñoom à chaque fois dañ koy balewaale, tuur mbalit mi ak lépp, mais saay boo génnee mu ngi tilim. Saay boo génnee Mu ngi tilim, ñu ngi defar, mais mu ngi gën a tilim.
Mais tilim bi loolu la. Mais bu dee man damay def noonu Asel, bu dee man damay jël sama mbuusu gerte wala sama xottu tàngal wala sama mouchoir à jeter sànni, keneen def noonu, keneen def noonu, mais bu yàggee mbalit mi gën a dëkk bi bëri bëri bi salte. Beneen exemple, maa ngi woon ci exemple bi ma doon yow sànq, ñaar laa woon. Beneen exemple bi mooy suñu kër, à chaque fois bu ñuy fóot sama ay yére, d'abord balaa may am soxna, sama rakk bu jigéen bu doon fóot sama yére, danaa ma: Yow moom sa yére yi moom mënoo ko fóot te fekkoo fi bu dul mbuusu caaf, bu dul mbuusu caaf bu jeex, xottu tàngal dañ ko fekk wala mouchoir wala këyit." Léegi loolu day wane ne may man damaa jàpp ne même ticket bus bi ma jënd, bu ma génnee sax waruma ko sànni. Man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Waaw, sama poche laa koy dugal. Bu ma lekkee caaf, sama poche laa koy dugal. Bu ma lekkee xottu tàngal, sama poche laa koy dugal. Bu dee daje naa ak poubelle ci mbedd bi, ma dugal ko si. Bu ma dugal noonu laay ñibbee ba kër ga. Bu ma demee doo ko jël, génne ko, def ko suñu poubelle kër. Yenn saa nag ma fàtte ko, mooy waral bu ñu koy fóot di ci dajal loolu. Sama soxna tam, à chaque fois dama koy reproché, saa ñuy fóot sër yi dañ ciy fekk ay xott tanga tanga. Foofu laa koy waxee rek, comme encore une fois, gënuma jub kenn, kii ma kenn, mais damaa jàpp ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk, te it ñun ñëpp, soxna Asel, war nañ si mën a jàpp quoi, ndax loolu day bokk ci bëgg sa réew ah. Day bokk si bëgg sa réew nga jox ko image bu rafet. Te li nga xam ne moom mooy càmm set gi, lu am solo la ci soxna Asel.
Dëgg la buur, am na solo trop, surtout nag si jigéen.
Ah.
Parce que dañoo jàpp ne jigéen moo war a gën a mën a set, jigéen moom moo yeyoo yenn yi sax, parce que góor sax peut-être mën nañoo comprendre, nekk na koo xamante ni bu nekkee ak jigéen bu set, peut-être moom da am problème, parce que lu bëri jigéen du parti góor, mais wàllu jigéen la. Kon jàpp naa ne jigéen mu set loolu tamit moo gën a am solo, si jigéen la gën a am solo. Am na yenn yoo xamante ni sax jigéen du ko def. Man yenn saa yi damay dox ba jékki jàkkaarloo ak kenn, da ngeen di daje nii, mais ngeen baal ma si wax ji, day jékki tufli sa kanam. Loolu jàpp naa moo nekk loo xamante ni dafa gën a doy waar, mais da ngay gis bi Sénégal la ñu nekk, jàpp naa yow manoo ci Man manuma ci dara.
Dañ koy banaliser.
Li ñu man rek mooy wax, mais jàpp naa ñiy def ñi ngi def ba tey, mais ñiy set tamit ñi ngi set ba tey.
Manoo ci dara. D'ailleurs yenn saa sax nga bëgg a interpeller, nga bëgg ci interpeller nit. Benn jour, ça m'est arrivé, mos naa ci interpeller benn nit, mais heureusement mu comprendre ma, parce que maa moom dañoo jiitlante quoi. Muy naan kaasu café, mu dox, may ñu dox, ñu dox, ñu dox, mu naan café, mu naan rek affaire yi jeex, mu sànni taas bi quoi. Ma ne ko suma waa ji, mu ne waaw, ma ne ko est-ce que yaakaaroon ne instant boo ko téye woon ba jot poubelle dugal ko fa, est-ce que loolu du gën a nice? Ma wax moom, mu ne ma wax nga dëgg de, voilà.
Non, kooku am na compréhension, mais bu doon keneen mën na laa wax.
Moom Waaw. Mu ne wax nga dëgg de, ndeysaan, foraat kii bi, foraat taas bi. Ah, mu kontaan, man tam ma kontaan, parce que ci kii mais tey day am ñoo ko Tey day am ñoo ko wax, soxna si dañ lay gëdd.
solo.
Waaw, sa yoon nekku si mbedd mbedd buur la wala yu ni mel.
Buur la.
Mentalité yooyu finalement doo comprendre quoi.
Dëgg la buur, nekk na lu am solo, surtout sama mbokk jigéen tamit ñuy bàyyi di toog ba pare jël ndox mi nga xam te ni daa am ceeb et tout, tasaare ko si tali bi. Ma daanaka man mën naa jël exemple si sama papa. Bu doon julli ci aljuma, da nga daan gis mu dox ba jékki dugg si benn kër si dëkkandoo yi, di leen naan ndox mi kaa leen bale ka, ndax ñiy julli ji dañuy romb. Te pourtant romb na këram. Ñun bu ñu amoon ndox mu ñuy tuur avant ñuy am fu ñuy tuur ndox, mbedd mi moom da ko doon sóoraale, surtout heure julli, da doon naan carrément mbedd mi bu ko kenn tooyal. Looloo gën a tax mu ut fi nga xamante ni ñu ngi fay tuur ndox. Nekk na lu am solo tam ñuy sóoraale ñi nga xamante ni dañuy solu di dem et tout. Man mii keroog mën naa expliquer benn anecdote lu ma dal. Am na benn femme boo xam ne dafa Dafa yéeg si car bi, ngeen baal ma si wax ji, am benn taalibe, mën nañ kaa bañ a wax taalibe, mais quand même dafa nekk koo xam ne maanaam yaram bi dafa setul daal, mu ngi tax suuf et tout. Mais ba mu duggee, xale la nag, femme bi mu ngi koy moytu. Am beneen femme da ko jàppee ne ndaxte mu ngi koy naan su puusal, mu ngi koy naan bu doon doomam du ko puus, du ko daw daal. Am soxna si tontu ko, mu ne ko bëgguma la woon tontu, waaye boo gisee ma di ko daw, damaa sol lu weex moo tax. Mu ne ko man maa ngi liggéey, mais su ma wàccee, sama doom bi mooy fekk kër ga moo gën a tilim taalibe bi, te dama koy fob. Kon kii seexluwuma ko, mais li ma sol moo weex te damay dem liggéey, fi may dem il faut que ma présentable.
Dañ koy comprendre.
Voilà, loolu moo tax juge bi baaxul.
Dañ koy comprendre.
Parce que man loolu jëlee naa si benn leçon, parce que ku mel ni man, loolu laa njëkk xalaat, loolu laa njëkk xalaat: lan moo tax kii di daw kii? Peut-être aussi nu mu tilim, affaire yooyu. Mais moom taxaw na expliquer, nekk na nit ku civilisé, mu ne carrément dawu ko, ndax il arrive que yor na njaboot, te parfois aussi doomam ñooy gën a tilim kooku nga xam te ni mu ngi koy daw, te da leen di fob.
Gis nga daal, soxna Asel, maanaam ku nekk bu doon sóoraale keneen ki ci li muy def, non, dund bi day neex.
Dëgg la.
Bu doon looy def tey diñ ci sóoraale keneen ki, te peut-être boo naree sànni dara wala kii ni mel, di nga sóoraale li ma ko sànnee dina indi fii sànni, dina sonal nit.
Dëgg la.
Dem na ci tey booy gaare sa oto sax, boo xalaatee ne bu ma ko gaaree nii problème dina am, bu may dawal sëli, bu ma defee lii, comportement bi lii dina ko indi. Lépp lu nit ki di def, bu ci doon sóoraale keneen ki rek, nga jàpp ne man maanaam li nga bëggul ñu def la ko, Doo ko def keneen.
Bu ko def nit.
Ñëpp bu ñu doon demee noonu rek, yaakaar naa dinañ dund dund bu neex.
Mais ñëpp Ñëpp ñoo melul noonu nag. Xam nga keroog dégg naa benn waay bi ñuy wax ay affaire seytaane, lan moo tax ñu sàq ko, moom mu ne seytaane bu amul woon jaral na ko bañ a dund, ndax seytaane moo neexal àddina. Kon yooyu yëpp dañ koy sóoraale, loolu du ñàkk.
Effectivement, mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Li ñuy wax la différence fait l'opposition, ma xam naka noonu la daal.
Dund bi dund bi nii la mel. Effectivement, yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp rek, comme ni ko
Loolu la, loolu tamit nekk na lu am solo. Di la jaajëf yow tamit si sujet bi nga xam te ni soulevé nga ko, mu nekk lu am solo. Boo amuloo si yokk rek, xam naa dañuy daal di tëj ba lundi, ba altine, incha Allah.
Waaw, di la jaajëfalaat bu baax a baax, yooyu jàngat yu am solo yi nga xam ne indi nga ko. Kon di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes yi, di leen wax jumaa mubarak, di leen joxaat dig daje kon, comme ni nga ko waxee, altine incha Allah.
Di la jaajëfal yow tamit buur si débat yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy indi à chaque fois. Di jaajëfal suñu cadreur Abdel, di leen jaajëfal yéen tamit internautes yi si topp bi ngeen ñuy topp à chaque fois. Di leen jox dig daje altine incha Allah. Jërë ngeen jëf.